Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Histoire tey bi nag, question laa koy ubbee. Ma leen di laaj: est-ce que mas ngeen gis nit bu yeewu fajar, sangu ba set, xeeñ lu neex, taal otom bi gën a rafet, di wër nit bu mu dundee? Waaw, nit bu mu dundee, parce que moom am amam si loolu la ko jëlee. Lii nag mooy histoire tey bi. Soo bëggee xam nu mu demee ak waa ji nu mu mujjee, seetaanal histoire bi ba mu jeex, te bul fàtte abonné pour yokk ma doole. Jëmm ji ngeen di gis, am amam foo ko natt rek weesu na ko, ndax bëri gi mu bëri ba daanaka dëkk bi mu dëkkoon moo fa ëppoon alal. Alal ji bëri woon lool ba amuloon valeur ci bëtam. Biir kër gi, foo xool rek di nga fa gis coffre bu feesoon dell ak alal. Moom nag dëkkul fi nit ñi dëkk, ndax këram moo ngi nekkoon ci booy bëgg a génn dëkk bi. Kër gi nag yaatu woon na lool ba mel ni palais, teg si amoon sécurité bu doy. Buntu kër gi nekkoon buntu automatique, ay caméra waroon miiru kër gi ba fu waaye toll ñang la daan seen. Ci biir rafetoon ba mëna ko décrire, yaatu lool, bari espace. Salon bi dinga fa fekk ay meuble yu yanji, mën naa ni lépp importé la. Bari woon ay tableau yu rafet, seeni prix nekkoon lu seer lool. Néeg bim daan fanaan, masàllaa, ma nga rafet torop. Salle à manger bi tamit comme dab, am ay décor yu rafet, lépp importé la. Cuisine bi moom da nga fay dugg rek am envie togg, même bu fekkee omelette rek nga man wala baxal spaghetti ba pomme de terre. Ci biir kër gi amoon na benn chambre bu muy denc ay accessoires am, lu ci mel ni ay montre de qualité, ay jaaro loxo, dencoon ko ci vitrine bu rafet, yanjoon lool. Alal ji bari woon na lool ba daanaka tiroir bu nekk ma nga ko duy alal ju bari, feesoon dell. Kër gi nag li muy rëy rëy ak rafet, moom rek moo fa dëkkoon ak benn jànkam. Amul jabar, amul doom, amul xarit. Jànk bi nag daanaka xamul lu bari, maanaam elle est naïve, li jënduwul dara, jéemul xam li patron bi nekkee. Amoon nan benn gardien, foo ko fekk moom ci porte bi, amul woon accès ci biir kër gi. Góor gi fajar lay jóg, sangu, defaru ba nice, tuuroo parfum, taal otoom. Ku ko gis yaakaar ni bureau la jëm, fekk na moom benn direction rek lay jël, muy yoon bi koy yóbbu ci banlieue bi ko gën a jege. Banlieue boobu nekkoon lu xumb, bari nit, am ambiance, amoon marché bu mag. Waaye moom benn place rek moo ko yitteeloon, muy fi yalwaankat yi daan toog par fajar. Noonu la ñëwee benn bis, yam ci benn yalwaankat toog, mu gaare otoom di ko xool. Waa ji nag boo ko xoolee moo ngi jeex tàkk, xiif ak coono di feeñ ci bëtam. Mu wàcc ci oto bi, ñëw fekk ko mu toog, mu nuyu ko nuyu bu rafet. "Ça va sëñ bi, si loo nekk? Ba jàmm? Ni ma la gisee nii, sonn nga de. Yow mii dafa mel ni lekkoo démb ba tey. Kaay ma sant la benn liggéey bu ndaw, danga may jàppale rek. Ay carton bariwul. Boo ñëwee, soo ma jàppale, soo pare dinaa la jox xaalis bu bari nga jënd si loo lekk." Noonu waa ji daal di hésité tuuti, mujjee d'accord, mu ànd ak moom pour dem ci oto bi, fas yéene koo jàppale ci liggéey bi mu ko sant. Naka noonu ci biir oto bi ñu dem lu sori, mu pomp ko, waa ji jaar fa nelaw. Noonu la ko yóbbu ba sa biir këram. Ci suba teel gi, gardien bi ubbil ko porte bi, mu tugg ak moom ci biir kër gi. Beneen semaine, góor gi ñëw même place, fekk fa benn waay toog, mu jege si ko. Waa ji siggi xool ko, daa di bokkaat saagam, di ko moytu, di ko xool xoolinu koo wóoluwul. Góor gi bi mu comprendre ni.
Waa ji wóoluwu ko, daf koy moytu. Mu toog ba tolloog moom, ñu ko: "Wuyu ma, dama bëgg nga jàppale ma ci ay carton yu ma war a yóbbu. Du yàgg, taf-taf nga pare, ma fay la xaalis bu bari." Pour gagner confiance am, mu daldi génne benn billet may ko ko. Waa ji daldi hésité tuuti, siggi xool góor gi, xool xaalis bi, liggéey bu gaaw bim ko sant. Mu ni: "Ah, bàyyi ma dem, comme que liggéey taf-taf la, bàyyi ma dem." Bi nu duggee ci oto bi, ñu dem ba ci yoon bi, mu nelawal ko, jaar ak moom fi mu daan jaar ay moroomam. Beneen bis mu ñëwaat, yam ci benn paa bu feebar, ma nga toogoon wéeru ci benn miir, sonnoon lool. Góor gi ñëw di ko yërëm yërëmlu, ni ko: "Papa, ni nga toogee ni yow kese di souffrir du yoon, waroo des fii, ñëwal ñu dem sama kër, dinaa la toppatoo." Paa bi sonn na lool te amul pexe, mu mujjee nangu. Bi nu demee ba ci yoon bi, mu jaar ak moom fam daan jaar ak ñeneen ñi, daldi koy nelawal, yóbbu ko këram. Naka noonu góor gi di continuer di dundee noonu. Chaque semaine mu dem place yalwaankat yi, nax leen, dugal leen ci otoom, nelawal leen, yóbbu leen këram, kenn du leen gisaat. Góor googu, biir këram amoon na benn bibliothèque bu ngande, feesoon dell ak ay livre, ay document, rafetoon lool. Waaye bibliothèque boobu nekkul bibliothèque kese de, du bibliothèque kese, ndax dafa nëbboon benn chambre secret bu porte bi féete woon ci côté livre bi. Moom rek moo fa xam. Daanaka mbindeef musu faa dugg de. Ci biir chambre secret bi fa la ñaawteef yi góor gi daan def di xewe, nit ñim daan nax. Ku mosa xas ba dugg foofu, doo fa génn ab bakkan de, sa bakkan fa la daan des. Feesoon dell ak ay matériel. Ma nga sol tëneem, yoroon paakaam di daggati. Su noppee ci loolu, daa di koy dugal ci congélateur. Congélateur bi nag feesoon dell ak ndawal, te bu demee bay waaji jeex, mu def comme nam daan def. Jànkam bi nag mësu soo soupçonné dara. Mu am benn bis mu indil góor gi añam, bool bi ma nga feesoon dell ak yàpp, daldi ko koy tegal. Ba mu noppee ci loolu, mu ni ko: "Patron, yàpp bi nga indi neex na de, mësuma lekk lu neexe nii." Góor gi daldi reetaat, ni ko: "Lii xaru Belgique la, dama ko importé, noonu la seere." Jënk bi daldi kontaan, ree, ni: "Oh, yàpp Belgique, yàpp Belgique neex na de, patron, patron, yow yaay meilleur patron." Ba jànk bi demee, góor gi daldi jël benn biteel, wis ko ci ndawal si. Mu mel ni biteel bi amal na ko njariñ. Góor gi amoon na ay jaar-jaar, ndax amoon na ay jamono mu nekkoon nit ku ñàkk, dëkkoon ci benn village bu sore woon lool. Situation metti woon lool. Ci la décidé ñëw ci ville bi pour wut liggéey, mën a changer situation bi. Bu mu yegsee ci ville bi, xamu fi kenn, mu tumuranke. Saa bu bët setee, ma ngay wut liggéey.
waaye mënul am. Des fois mu am liggéey bu ndaw, waaye bu ci yàgg xaalis bu mu fayee nekk sax amu ko. Mu tumuranke woon lool, daan toog ci mbedd mi di wéttali ko xalaat ak coono. Su guddi masaana jot, amul fu mu tëdd, mu obligé fanaan ci mbedd yi moom kese, daan xiif ak mar ak coono su bari. Noonu la daan tëdde ba bët set. Am bis ay côté timis, mu tase ak benn paa. Paa bi daal di koy xool, gis ci moom coono. Ci la ñëwee nuyoo ko, ni ko: "Sama doom, dafa mel ni danga nekk ci ay jafe-jafe de. Maa ngi ko gis ci say bët, ci say comportement. Wax ma sa problème, ma fajale ko léegi." Naka noonu mu expliqué ko lépp ni mu demee. Paa bi yëkkati benn butéel, daal di ko koy jox, ba pare ni ko: "Boo bëggee tàkkali ko ak ñàkk, dem ba doon ki ëpp alal, butéel bii mën na la ko may de, waaye dafa am nu muy demee de." Góor gi ni ko: "Nan lay demee?" Mu ni ko: "Dangay lekk benn yàpp bi spécial. Yàpp boobu, bala nga kaa lekk, butéel bii suñ koy siw, bu ko defee alal ji dina la fekk si sansi." Yàpp bi nag, xam ngeen ni mu demee. Naka noonu mu ni ko: "Deuxièmement, doo am jabar. Troisièmement, bul masa wax kenn secret bi. Xaalis bi, bis boo ko defee, ci saasi nga koy gis." Góor gi daal di d'accord, amoon mbégte lool, ma ngay ree, kontaan, téye butéel bi, mu mel ni nakaram daf koy bëgg a dëddu. Naka noonu bam ko njëkkee def, taabul bi ma nga feesoon dell ak xaalis. Mu waaru, yéemu ci Yàlla. Alal ja bari woon lool ba xamut nan la koy def. Naka noonu ma ngay continuer di woy di ko def, toog ci taabalam di lekk ndawalam ci siwis la ko paa bi joxoon. Fala jaare nag nekkoon nit ku riis, amoon alal, amoon kër gu rafet, teraanga gi lépp ñëw, compte bancaire am feesoon dell, mu jëndoon oto yu seer yu rafetoon lool. Bisi di dox, nit ñi commencé remarquer ni place yalwaankat yi de bareetul nit, am na loo xew. Ñu commencé posé wu la question, yu bari commencé bàyyi xel ci kër gu wet gu rafet gi nekk ci booy bëgg a dugg ci biir dëkk bi, ndax góor gi daa demoon ba fu kenn dëkkul, bay bëgg a jege dëkk bi, tabax fa këram gu rafet bu yanji. Noonu la nit ñi daan fa jaabante nag, di commencé di yërndu ci kër gi, di werante, ku nekk yaa ngi wax, waaye amuñu woon fi dugg. Ñoom daal dañ daan romb rek di taxaw di xool. Am benn bis ay suba teel, mu am benn ndaw su jigéen, ay atam tolloon ci 24 ans, doon dox ay soxlaam, jaar ci palaas yalwaankat gi. Bam fa jaaree, mu gis ni fii daal bëreetul ay nit de. Loolu defoon ko kaa jaaxaloon ko lool. Ma ngay xulleebu fu nekk, ma ngi fay xool. Si la ñibbee këram. Ba mu demee toog ak yaayam, daa koy expliquer ni: "Yaay, man de dama jaaxle, dama jaar ci palaas yalwaankat yi, gisuma fa kenn, daanaka bëreetul. Dañ leen faa jëlee wala nu mu demee nii? Man de lii jaaxal na ma te foog ma xam nu mu demee." Naka doonu mu daal di décider demaat sa place ba. Bam fa demee, mu yem ci benn paa bu toog, xawoon sonn. Ci la nuyoo paa bi, ni ko: "Maam, nga baal ma de, damay laajte rek, dama bëgg a xem. Boo xamee rek nga wax ma, yalwaankat yi dama leen fee gisatul, bariwul, dañ leen fee jëlee, lan moo xew? Boo xamee rek wax ma." Naka noonu paa bi daal di toog tuuti, siggi xool ko, ni ko: "Doom, fii de par fajar am na góor gu fi ñëw de."
di sol costume bu rouge. Saa bu fi ñëwee dina fi wax ak kenn, su noppee ànd ak moom ci oto bi, te noonu duñ leen gisaat ba faw. Benn samedi, ndaw si xëy ay fajar, toog ci place bi di xaar góor gi. Noonu la ko gisee mu yóbbu benn xale bu góor, mu jël taxi topp ci oto bi pour xam fan lay dem ak waa ji. Noonu la ko toppee ba mu yegsee ci biir kër gi. Gardien bi ubbil ko buntu kër gi. Bi mu ko wàccee, xale bu góor bi xamul fu muy taxaw, ma nga koy jéema tourner pour mu dugg ci biir kër gi. Noonu la xale bu jigéen bi taxawee, am fu mu làqatu, doon ko observer, di ko observer. Naka noonu xale bu jigéen bi taxaw di observer rek, ma ngay xool kër gi, doon xool nan lay def ba dugg ci biir kër gi. Gardien bi ma nga taxaw rek, jàpp njàmburam, di ko xool. Beneen jour mu ñëw fekk buntu bi ubbeeku, waaye xelam dalul ndax xamul lan moo koy xaar ci biir kër gi. Peut-être mun na dugg yam ci gardien bi. Ci ëllëg si mu ñëw gis fa gardien bi di waxtaan ak jank bi mu taxawoon di leen observer. Noonu lanu duggee ñoom ñaar ci biir, tëj porte bi. Mu taxaw rek di xool, ma ngay xool, di def ay calcul, di xool nan lay duggee ci biir kër gi pour xam lan moo xew, nit ñi fa yóbbu, lan lan fay def, lan moo fa xew. Mu déterminé pour xam ko. Ba mu toogee ba guddi jot, mu jël yoonam di ñibbiwaat. Ndeysaan, triste, amoon lu ko naqari ndax toog na ba sonn, xamul nu muy def pour mën a dugg ci kër gi. Naka noonu ba mu yeggee biir këram, mu dugg biir néegam, toog, amoon lu ko met, ma ngay xalaat, di xool pexe bu muy wut ba dugg ci biir kër gi. Mu jàppoon ñàmburam nag, toog di xalaat. Ci la jikki-jikkee rek daa di reetaan. Mu mel ni dafa trouver solution de, dafa mel ni trouver na solution de. Moom daal dafa jikki-jikki rek daa di reetaan. Fii la partie 1 bi yam nag. Incha Allah partie 2 bi dina ñëw, du yàgg dara bu soobee Yàlla. Aboneel, su ko defee bu partie 2 bi ñëwee rek di nga ko gis ci sansi. Ñu yendoog jàmm ak salaam.